Leen gërëm bu baax ci li ngeen di bàyyi xel programme rajo télévision Walfadjri. Dellu siwaat nañu nag ci l'invité de la mi-journée gannaaw ba ñu bëree ci weeru koor gi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di yaakaar ni korité bi passé ngeen ko si jàmm. Ñu ngi si profité di leen baal ak te itam di leen baalu ak, di ñaan rek ñu fekkee korité ay at yu bëri bëri, kenn bañ a manqué. Tey nag ñi ngi am mbégte di waxtaanee mbirum maraîcher, di wàllam bayum noor, ñu koy wax tamit bayum dër. Tey ngir waxtaane loolu ñu ngi dalal Baye Demba Samba, nekk président bu GIE des producteurs maraîchers de Kounoune et environ. Baye Demba, maa ngi lay nuyu.
Pierre, maa ngi lay fay.
Di la gërëm bu baax.
Man it maa ngi lay gërëm.
Ci li nga ñëw wuy si sunu invitation.
Merci beaucoup à toi, yow mi ma dalal ci télé Walfadjri.
Jërëjëf. Alors Baye Demba, maraîchage jamono ji, boo ñu doon wax situation bi fii ci Sénégal, lan nga ñuy wax?
Situation maraîchage fi mu toll nii doy na waar, Pierre Edouard, doy na waar trop. Loolu laa la mën a wax, parce que ñun baykat yi ñu ngi ñoral, mënuñu jaay. Baykat nag bu ñoralee mënul jaay, jafe-jafe ñëw na, te jafe-jafe bi vraiment métti na, te ñu ngi koy jooy te kenn wuyu siwuñu ci bopp ba léegi. Te nag ñun bu ñu ay nit ñoo xamante ne nii dañuy exercer la violence pour avoir ce que nous voulons, parce que fii réew mi gis nañ ne bu ñu génnewul ci tali bi taal pono yuuxu rek, booy wax ak état du la déglu. Ñun, nous ne sommes pas des personnes qui exercent la violence. Dañuy bëgg lu si ne rek ñu wax ko ci dal ak yar ak teggin. Mais nag bëgg nañ tam kilifa yi ñuy waxal ñu déglu ñu, li ñuy jooy ñu xam li ñuy jooy lan la.
Ñu ngi leen di déglu?
Mais dafa mel ni dañ ñuy
Est-ce que ñu ngi leen di dalal di leen déglu?
Am na ñu ciy dalal, ku si mel ni le directeur d'ARM. Am naa moom benn réunion la semaine passée, le 13 4 defoon nañ benn réunion sur l'agence de régularisation des marchés. Foofu wax dëgg Yàlla kontaan naa ci moom trop, parce que dalal nañu, def nañu ay échange, muy xool moom ba xam déwén ndax li ñu dund nii ci filière oignon bi dinañ ko dundaat wala déet. Ñu génne page boobu muy yu ñu nas yu baree baree bare yoo xamante ne nii ñaan nañ ne balaa déwén problème yooyu dina réglé wu ci wàllu oignon bi, nga xamee ñun producteurs yi bu ñu ñoralee dinañ mën a jaay aisément. Parce que d'accorduma tey jii prix importation bi dafa tripler ou mu quadrupler le prix de l'oignon local. Loolu noonu mu doon des choses anormales, parce que tey état du Sénégal dañuy day sédd consommateurs yi, mais d'accorduma ci loolu. Tey jii bu importation bi di ñëw, même man production bi, je suis un consommateur, te prix soble bi dama koy jënd à 600 francs le prix. Man tey bu ma produire, def samay financement sans l'aide de personne, et du état bu ma dimbali, du kenn ku ma dimbali, maay dem ak samay propre moyen boole ji di lebi ji xaalis di indi. Kon bu ma ñorelee war naa mën a jaay prix wala prix soble bi ñu fixé ko à 300 francs.
Yéen ñaata ngeen di jaayee?
Fi mu toll nii prix soble bi mu ngi à 125 francs.
Soble bu mbay mi.
Local bi 125 francs, 150 francs.
Léegi bu jógee bitim réew?
mooy grand prix biy jóge bitim réew 600 francs la fi. Non, boobu amatul pour l'instant nii, amatul. Mais boobu ku ne xam na ne heure am bu jotee 600 francs lañ koy jënde. Lan moo tax ñu favoriser importation bi?
Loolu moo ëpp qualité seen bos wala lan la?
Défavoriser ah.
Bi jóge bitim réew moo ëpp qualité seen bos wala lan la?
Mais Pierre, ne me dis pas de.
Question bu may laaj.
Non, question la booy laaj, mais mbay bi ñuy bay fii, mbayu soble bi, moo ëpp 10 000 fois qualité que soble importation bi. Soble importation bi xott la, xott la, amul saveur, amul goût. Soble mbay bi dafa am saveur, am goût. Boo koy lekk da ngay sentir ne am nga yow yaa ngi lekk soble. Parce que man bu ma béyee soble, bala ma kaa yóbbu ci marché bi, man maa koy jëkk a sapeurer, maa koy jëkk a odorer. Bala ma kaa yóbbu nit ñi ñu kii ko, dinaa ko yóbbu sama kër, defar ci plat boo xamante ne ni dinaa xool ba xam lii kat bu demee ci marché bi nit ñi dinañ ko apprécier. Mais nag loolu état du Sénégal il faut mu gunge ñu ci, jàppale ñu si. Mun ñuy jàppale, mais jàppale bi doyul. Li mu des dafa bëri. Dafa mel ni nga war a def 10 def benn, ñaataa des? Juróom-ñeent moom moo des. Ñun subvention engrais yi duñ ci am, du ñu am subvention engrais. Pour lan? Marché bi boo ñorelee doo mën a jaay. Foofu ci engrais bi may gërëm président de la République, parce que avant Covid bi engrais bi 1 milliard la doon génne pour engrais bi.
Amee.
Satisfaire lépp.
Engrais bi dinañ si ñëw, mais nañ des ci soble bi. Lan moo leen di tere yéen producteurs yi ngeen déggoo ba am ay chambre froide pour mën a di conserver li nga xam ne moom moo des bu ngeen jaayee ba pare?
Mais Pierre, chambre froide day fekk yow nga am xaalis ci poche. Chambre froide bala nga kaa mën a wax day fekk nga am benn fonds de roulement boo xamante ne nii yow di nga mën a jël sa soble denc ko 3 mois ou 4 mois ci chambre froide bi, da nga xam ne di nga mën a dund sa kër. Mais yow bu fekkente ne li nga ñoral Loolu rek nga bëgg a jaay, boo ko jaayul doo dund. Nan ngay dugale ci chambre froide? Problème bi kay, c'est pas le problème bu chambre froide. Problème bi mooy ñu régler marché bi, régulariser ko. Prix soble, il faut ñu régulariser ñu ko. Li ñuy bay lépp, légume bi, waxuma soble bi rek, même supame bi dañ ko war di peese, parce que ren jii supame bi mais am na prix. Ñun ñi nga xamante ne ni bay nañ ko, gis nañ ci seen bopp. Mais bi soble bi amee prix, commerçant yi nan lañ def? Daw Maroc gi jëli ji fa ñaari fourgon, wàccuwaat ko marché Thiaroye yi pour nërmeelaat supame bi, supame local bi. Mais ñun ñoo jóg taxaw, xam commerçant ba ko indi, ñu woo ko, wax ak moom, parce que suñu nit la moom. Ah, commerçant la, mais en même temps producteur la. Duñ fi ne di tudd turam, mais moom it ba ñu waxee ak moom aimablement, jarul sax ñu def benn démarche. Nee na moom du yàq, day defar. Keroog fa la yem. Mais lan moo tax situation yooyu ñu bëgg ko di dund chaque jour? Soo bayee doo mën a jaay, pour lan? Mais bu yàggee nit ñi lan la ñuy def? Mais ñun ñëpp xajuñu ci bureau yi, ñun ñëpp xajuñu ci bureau yi. Ñun ñi nekk ci àll bi nag nañ ñu dimbali.
Mais prix bi, njëg bi, kan moo koy fixé? Wala marché bi dañ ko libéraliser?
Marché bi dañ ko libéraliser. Dañu ne ARM il faut mu liggéey ci loolu, mooy filière yëpp mu fixer prix bi. Supame ñu ne léegi dañ koy peese, parce que ñun supame bu ñu ko doon peese, mais ay milliardaires la ñuy doon, parce que supame dafa diis. Supame tey bu ñu ne woon kilo bi à 250 francs kese wala à 200 francs kese, baykat yëpp ay milliardaires la ñuy doon. Yooyu.
Ñaata ngeen koy jaayee jamono ji?
Jamono ji moom am na prix. Man wax dëgg Yàlla fàtte naa fi mu toll nii, mënuma la wax à l'heure actuelle prix bi mu ngi si ñaata, mais bi ma koy mujj a xam, sac bi mu ngi woon à 15 000 francs. À 15 000 francs la sac. Mais loolu baax na, baykat bi day gis boppam, consommateur bi gis boppam, commerçant bi gis boppam, mais loolu moo baax. Mais nag tey bu fekkente ne baykat bi du gis boppam si dara, li mu def lépp day perte, mais loolu ça cause problème. Loolu fan lañ jëm ñun baykat yi? Bu yàggee dootuñu bay. Keroog maa ngi dégg le directeur d'horticulture, bëgguma ci woon xuus, mais dinaa ci laal tuuti, parce que audio bi dégluwuma ko lépp, par coupure rek laa déglu. Mais coupure bi ma dégg, d'accord ma ci ak moom, parce que dane sénégalais yi jóg leen dem ci suuf si balaa étranger yi di ñëw ci suuf si, parce que suuf si Sénégal rek moomuñu ko, àdduna bépp a ko bokk. Mais Sénégal bu moomul suufam, kan moo ko moom?
Étranger yi kay ñëw nañ ba pare.
Ah, mais étranger yi ñëw na, mais nee na dañuy gën a ñëw, te nee na li muy wax vidéo bi nañ ko noté feeg 10 ans, feeg 10 ans. Mais man dama rus sax bi ma ko dégloo, dama tëdd sama kaw laal, sama yaram di daw, parce que ñun bu ñuy rey suñu bopp ci àll bi, mënuñu gis suñu bopp. Mais bu yàggee dañuy toog suñu kër. Bu ñu toogee suñu kër, lan la ñuy mujjee di def? Suñu doom yi bu ñu màggee, nan la ñuy màggee? Seen i jàng ku koy fay? Nous ne sommes pas des salariés. Il faut ñoom ñu xam que ñun mbay lañ xam, nañ ñu jàppale ci mbay mi, utal ñu ay suuf. Tey jii bu étranger bi ñëwee nga jox ko 250 hectares, mais coopérative yi lu tax doo leen jox suuf, yóbbul leen fa ndox ñu liggéey? C'est ça le problème. Gis nga, bay sa wewu tànk, loolu lañ wax. Booy bay nga ne da ngay bay ñax, bëgg a commencer nële ca mbay du rafet. Da ngay commencer ci sa tànk jëm nële, li ngay bay day rafet. Foofu laay interpeller le président de la République. Jàmbaar la, kenn mënu ko wax dara, parce que fi mu fekkoon réew mi ak fi mu ko indi vraiment dafa jéggi dayo. Mais nag dafa am ci équipe am ñoo xamante ne Non, si damay politique.
Yaa ngi politique de.
Parce que man ku ko bëgg laa. Mais nag dafa am ñoo xamante ni ci équipe am dañuy saboter. Am na secteur yoo xam ne doxul. Secteur yooyu il faut mu xoolaat ko, jeexaat ko, tel que le ministre de l'agriculture. Tey jii ren jii ñuy wax engrais kenn mënu ko am, te le président de la République def na ci 9 milliards. Avant la Covid 1 milliard la ci doon def, ren mu def ci 9 milliards pour satisfaire les producteurs.
Léegi jot ngeen seen wàll yéen?
Jotaguma dara. Ba fi may waxee yow nii jotuma benn sac, 1 kilo jotuma ko. Samay membre jotuñu dara. Ku def engrais da nga ko jënd prix bu cher, 35 000 francs l'urée. Fi mu toll nii chaque engrais bi doon jar ay 12 500, 13 000, mu ngi à 25 000 francs.
Loolu ci àdduna bi yëpp la.
Te non, adduna bi yëpp, mais adduna bi yëpp la. Président si xarañteem ak njàmbaaram jël 9 milliards def ko pour loolu, état yëkk, producteurs yi bañ ko yëg, mais loolu war na feeñ si ñun. 9 milliards yooyu war na feeñ si ñun, dafa war a jouer un grand rôle si ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy producteurs yi. Waruñu ko jënd à 35 000 francs le sac. Engrais bi waruñu ko jënd à 25 000 francs le sac. C'est ça que nous nous déplorons. Loolu la ñuy jooy te dañ koy continuer di jooy, di wax président de la République il faut mu ut benn rencontre ak maraîcher national yi, maraîchers yi nekk ci territoire bi. Il faut mu toog ak ñun. Ñun soxlaatuñu ministères yi ak directeurs yi. Moom la ñuy waxal président de la République.
Ministère directeur moom moo leen fi teg pour ñooñu mën a faj seen problème, déglu leen, faj seen problème.
Mais loo wax ren Ñu ngi def seen liggéey, mais seen liggéey dama yaakaar ne dañ ci mënul dara, parce que tey bu fekkente ne yow nit li muy jooy ren, bu déwénee mu jooyaat ko, ginnaaw déwén mu jooyaat ko, Foofu y a problème.
Ñooñu defuñu seen liggéey.
Kon tey moom mi nga xamee moo yilif ñëpp, moom lañ bëgg mu recevoir ñu, ñun maraîchers yi nga xamante ni ñoo ne Sénégal, nañu recevoir, toog ak ñun, wax ak ñun, régler suñu situation. Ñu ngi jëm nag ci ay élections législatives. Waxuma ne man dama koy sanctionner, parce que man moom laa gëm, projet am laa gëm. Élire naa ko en 2012, éliraat naa ko en 2019, dama koy continuer di élire. Mais nag manuma garanti ne ñi nekk sama ginnaaw dinañ ko élire, parce que fi mu toll nii maraîcher yëpp a mer, seen xol moo jeex.
Léegi daal ngeen def Chantage.
ñorol mënoo jaay, amoo loo dundee sa kër. Loolu daf, non, c'est pas du chantage.
Ah, li ngay wax ni waxu chantage la.
Mais c'est la vérité. Non, c'est pas du chantage, c'est la vérité. Parce que tey man bi ma nekkee Italie, dama doon gis maraîcher yi suñu mberee jël seen lim yi mënuñu ko jaay, dañuy jël lépp buub ko yëpp dem ba buntu palais sottil ko président ba foofu. Nun nag fi mu toll nii foofu lañ jëm.
Ah, yéen jëlee ko ngeen maye ko rek, am na ñu ko soxla.
Duñ ko mayee, non, buñ ko mayee day neex. Dañ koy wan ne soble baa ngi nii, mënuñu ko jaay, soble baa ngi nii, mënuñu ko jaay, te soble bi si la ñuy dunde, soble bi si lañ yor suñu kër, mbay mi si lañ yor suñu kër. Il faut ñu xam loolu. Ñun, nous ne sommes pas des salariés, du ñu ay nit ñoo xam ne ay hommes d'état la ñu di fayeku weer, fayeku wuñu weer. Tool yi mooy suñu salaire, dañuy bay di dunde. Bay bi ñuy bay di dunde nag, nañ ñu si dimbali, parce que tey étranger bu ñëwee nga jox ko 250 hectares. Tey boo xooloon fili fili gële fële mu nekk plus de 300 hectares, 250 hectares, mu nekk fa moom rek durant 30 ans. Mais nañ ko jox nit ñi, nit ñi bay fa.
Ay doomu Sénégal tamit ñoo fay liggéey, ñu leen di
Non, ay doomu Sénégal moo fa liggéey, mais lu ëpp loolu mën nañ fa liggéey, parce que tey jii 250 hectares ou 300 hectares, hectare bu ne nga jox ko benn nit, nit bu ne dina fa créer quatre emplois si benn hectare bi. Quatre emplois yooyu, tu multiplies 250 hectares sur quatre emplois, mais ñaata nit la lay jox? Duñ fa xaj, nit ñi duñ fa xaj, nit ñi dinañ liggéey di fayeku di dund. C'est ça le problème. Fi mu toll nii foofu lañ toll, nañ ñu wutal suuf. Ñun amatuñu ay suuf, fu ñu nekk rek bu yàggee ñu jëlee ñu fa. Mais fa lañ jëm? Ñun Dakar lañ juddoo, moom lañ yaroo. Bu ñu demee ba mënatuñoo bay Dakar, fa lañ jëm?
Suuf si ngay bay, yaa ko moom wala da nga kaa loué?
Suuf si may bay, dama ko loué, dama ko loué. Loué naa côté fili fili boobu ñoo dendee foofu, man ak moom suñu barrières yi ñoo sosoo. Dañ ma loué foofu 12 hectares, 11 hectares, 11 hectares ou 12 ou 11 et demi, je pense que. Léegi Ndoxora ñu loué waat foofu 8 hectares. Boo ñëwee ba Sébi Ponty bi, loué naa foofu 1 hectare. Tey Sébi Ponty googu ma jàllale waale benn message. Loolu xam naa président de la République yëgu ko. Ñun maraîchers ya fa newoon ñëpp, mais ay naar ñoo nu fa jële, ay naar ñoo nu fa jële. Xoola tey man tool bi ma yoroon Sébi Ponty, 1 hectare la woon et demi. Benn naar xëy xëy ne état du Sénégal moo ko jox, daggal ko ci 1 hectare 16, mu toj samay miir, toj samay tabax, miire miiram, moom mu ngay liggéey.
Loolu mën na am te président du ko yëg. Loolu mën na nekk.
Ah, man de li ma jàpp mooy président yëgul loolu, parce que def naa ay alerte yoonu yoon, bind naa ci page Facebook am. La première dame du ma bàyyi ma fen, tontu na ma ne ma: "Demba, ton message est bien reçu." Mais jusqu'à présent, ça fait 3 ans maa ngi topp seen ginnaaw di daw, parce que ñun tool bi ñu ngi ko jënd en 1990, ça fait 30 ans de cela. Ñu ne état du Sénégal dane domaine national boo ko valoriser yaa ko moom, mais ñu valoriser suuf si, miire ko, def fa ay tabax di fa liggéey. Mais tool bu ñu miiree, nan nga ko mën a joxe nit? Booy jox nit, da nga koy jox terrain nii, mais waroo ko jox suuf boo xamante ni c'est déjà occupé. Loolu moo tax ma ne le président de la République yëgul loolu. Loolu xaw ma ku ko def, waaye président de la République du def loolu.
C'est l'homme le plus informé du Sénégal.
Mais c'est l'homme Non, mais loolu moom mën na ko bañ a yëg.
Est-ce que loolu mën na am te du ko yëg?
Tey jii man bàyyiwuma leen, mais ñu ngi tribunal. Ñi ko def, naar yi ko def mooy la société Areski. Parce que tey boo gisee ras-le-bol bi ngay gis ci dëkk bi, loolu moo koy indi, parce que gan du yeewi bëy, étranger duñ la dalal tatagal la, nga bëgg nag di def yoo xamante ne nii day xaw a ëpp tuuti.
Loolu dañ fee bëri doole.
Mais dañ fi bëri doole. Da ngay jotee naar sax, ñu privilégié naar bi, bàyyi la yow. Pour lan? Mais doomu réew mi waroo ko néewal doole. Man, j'ai fait les pays européens, mais boo xulee tubaab foofu, boo xoolee dañ lay minimiser yow, dañ lay suufel. Te ñu ne nag la loi bu dee Italie dañ naan la legge è uguale per tutti, mais du dëgg, c'est pas vrai.
Ay soo di nga sax réewu tubaab bi ngay wax, mais sous région bi rek.
Waaw.
Réew yi ñu wër fii nii, boo fay booy sénégalais nga def fa jote faak doomu réew ma foofu, pratiquement yow dañ lay débouter sur le champ.
Mu ngi noonu nag, mais bàyyiwuma leen ba léegi, ñu ngi tribunal, dem nañ première instance, juge bi débouté ma, débouté ko, ñu ngi cour d'appel. Maa ngi toog di déglu nag ba xam ndax tey nit mën na jënd suuf en 1990, benn naar jóge fële jël ko, ñu ne état du Sénégal moo ko jox par titre foncier. Mais dafa yomb, ñun ñëwuñu rek fàkk toog, dañu jënd ak ay.
Ay acte de vente, ay këyit, ay témoins. Mais nag suuf bu ñu jënd, miiré ko, clôturer ko, booy joxe mën ngaa joxe lépp ba mu des suuf bu ñu miiré, clôturer. Loolu dafa metti te ñu ngi koy jooy te du daluma man rek. Am na sama ay frères yu newoon foofu, ñun ñëpp lañ fa jëlee.
Mais yéen a ngi kaas ci agro business, mais comme li ma la ko waxee léegi, agro business lu mu dee dee am na ay doomu Sénégal yu fay xëy weer bu dee ñu am as tuut yu ñu leen fay. Mais yéen Sénégalais yi, yéen ñi di kaas nii, est-ce que yéen a ngi employé ay nit leen fay? Parce que lu si ëpp dafa mel ni yéen la ak seen i doom ak seen jarbaat rek yéen ay liggéey.
Man tey jii, société bi ma yor am si registre de commerce ak NINEA, mais man maa ngi si 11 emplois. Waxoon naa la ko un mois passé, ñoo xamante ni ñu nga fa nuit et jour di liggéey. Ñenn ñi ñooy liggéey guddi gi, ñenn ñi ñooy liggéey bëccëg gi, te dama leen di dundal 24 heures sur 24. Dépasse seen lekk, seen lépp foofu la nekk. Mais nag frais yooyu yëpp bu ma endossé woo, marché bi ñor, mënuma jaay, mais ça pose problème, Pierre. Marché bi man bu ma mënul jaay, waxuma sax mën a jaay, mais bu ma mënul jaay prix rek am naa perte. Tey ay prix 125 yi, mais fan laa jëm ak li ñu def ci suuf si yëpp? Ñun fan lañ jëm? Ñun producteurs yi fan lañ jëm? Man loolu laay laaj, mais xaw ma fan lañ jëm tey. Vraiment man président de la République bi man projet bi ma gënoon bëgg, bi ma koy jàppale en 2011, booba maa ngi yor benn xant ak Audi di ko topp ci convoi mi ci àll bi. Projet bi ma ko gënoon a nawee, li taxoon ma topp ko, dane woon booba jamonoy Ablaye Wade, fin Ablaye Wade, mais ñu ngi toj tool yi, di jël suufi nit ñi, di toj kër yi. Mu ne bés bu ma jëlee réew mi, maraîcher bu ñu jël suufam dinaa ko delloo. Mais loolu la ñu waxoon. Kon man dama yaakaaroon ci gouvernance am.
Est-ce que def na ko?
Jël suuf warul am. Jël suuf warul woon am ci période président de la République. Li ma koy bëgg lépp lépp lépp, il faut ma teg loolu sur la table.
Waxu politicien bu bëgg falu la woon rek.
Non, waaw, mais loolu c'est pas normal, parce que nit ci sa projet lañ lay nawee. Projet boobu il faut que ñu jéem ko assumer. Président de la République dane woon bu ma faloo, waxuma yéen paysans yi, seen suuf yi ñu jël dama leen koy delloo. Man projet boobu laa ko bëggee woon te si laa ko bëggee ba léegi sax.
Am na
Parce que du ma ko bàyyi, ndax man ciment laa, benn yoon moom laay tooy. Bu ma xisee tooy, tooy naa, xanaa mu dem ba jóge fi ba nekkatu fi. Ma seet keneen ku méng ak moom, ma ànd ak moom. Mais pour l'instant man li ma gëm moom laa gëm, moom laay jàppale, moom laay demal.
Waaw, bay dem ba Samba, 2 at ci ginnaaw dafa amoon benn vidéo boo xam ne dafa wër àdduna bi yëpp, ñu si bëri naqarlu woon ko. Ñu gis ay producteurs d'oignon ñuy bay soble, ñu gas ba mu xóot di ko suul ndax di gisuñu ko koy jënd, mu naroon yàqu seen loxo. Image bu mel noonu, est-ce que amatina chance ñu gisaat ko ci semaine yi di ñëw?
Ren day am ci semaine yi di ñëw. Di nga gis ku gas ba mu xóot suul sobleem, parce que fi mu toll nii nit ñi ñu ngi door a ñoral soble, tam marché bi mu ngi fees del ba dañ yaakaaroon sax ci période Korité bi soble bi dina wàññeeku, mais soble bi dafa gën a bari. Soble bi dafa kenn xamul fu muy jóge.
Fu mu jógee? Waaw, loolu laa bëggoon laaj.
Mais agrobusiness.
Yéen a ko bay wala dafa jóge bitim réew wala lan?
Non. Ñun bay nañ. Non, bitim réew moom amatul. Bitim réew moom ñemeetu ñoo indi fii soble, parce que bu ñu indee soble it duñ ko jaay, dañuy perte, parce que léegi population bi fi mu toll tàmm nañu soble local bi, xam nañ ne soble local bi du moroomu soble importation bi, mais bokkul, goût yi bokkul, saveur yi bokkul, goût yi bokkul. Loolu dama koy wax chaque jour. Waaw, et je défie quiconque nag, ku mu neex mu indi doomu soble importation bi, tegal ma doomu soble local bi fii, ñu togg bii fii, togg bii fii, mais saveur yi du bokk, goût yi du bokk. Te et puis soble local bi dafa gën ci wér-gi-yaram, parce que saf gi muy saf dina boo amee woon tey jii hémorroïde sax, waxuma nga mariner ko wala nga def ko dara, xollil soble bi rek nga yéeg ko noonu nga xool, bu doon metti day sedd.
Waaw, léegi wax ñu si ñiy gas soble bi di ko suul, nga ni loolu dina amaat.
Mais dina amaat.
Nga teg ko fan?
Bu état du Sénégal jógul, loolu day amaat. Nit ñi dinañ gasaat ba mu xóot suul, parce que xam nga la moo tax luy indiwaat loolu? Stock yi ñu stock pour l'instant nii, soble bi mënuñu ko jaay, loolu mooy indiwaat loolu. Parce que tey jii bés boo demee ba nga xamante ni yaa ngi bëgg a écouler, il faut nga trier waat sac soble yi. Dina ci am yu bëri yoo xam ne day nëb, day yàqu, mais yooyu mënoo ko jaay, mënoo jaay lu bon, parce que tey jii loo bëgg a jaay jaay jaay, doo jaay lu baaxul. Stock bi ngay stocké nii nag, bu yàggee dina am loo xam ne day yàqu. Loolu doo ko jaay nit ñi ñu koy lekk. Da ngay trier waat yooyu ci yàqu, tooy tooy yooyu da nga koy dindi sànni, mais da nga koy sànni.
Mais est-ce que jotul aussi yéen ngeen yemale seen mbay rek ci les besoins du marché, li nit ñi soxla rek ngeen yem ci mbay moom? Mais bu ngeen bayee lu bëri, mais day mujjee yàqu seen loxo aussi.
Mais ñun li ñuy bay bariwul. Ñun li ñuy bay mën na satisfaire population bi, mais dañ ñu rax. Agrobusiness yi ñoo nu rax. Agrobusiness yooyu dañu war a seeti leneen lu ñu bay, lu Sénégal manqué nga bay. Boo demee ba doon ab étranger, nga ñëw si réew ne da ngay émerger, da nga war a xool loo xamante ne nii nit ña bayuñu ko nga bay ko. Lu mel ni blé bi.
Mais nañ travailler ci blé bi, parce que farine bi tey boo gisee mburu mi di yokk ak yooyu, mais farine bi moom moo tax. Tey bu ñu demoon ba créer ay société fii blé, ñuy béy farine bi fii ci Sénégal, mais bu boobaa mburu da nga koy jënd kilo 7 comme en Europe. Mburu du fa dara, ay centees ma lay jar. Mburu moo gën a yomb ci àdduna bi, mais Sénégal fii mburu moo fi gën a cher parce que importation bi moom moo tax. Importation bi, il faut ñu wàññi li ñuy importer lépp, jéem a xool suñuy ressources, maraîchage yi, ñu jàppale les petits producteurs ci mbay mi, ñu mën a dem. Buñ ñu jàppalee, marché bi day aisé wu.
Waaw, te yéen tamit ngeen organisé wu, Baye Demba, foo dugg rek am na association maraîchage, maraîcher.
Mais
Mais est-ce que jotul tamit ngeen boole def benn entité bu dëgër boo xam ni tey di ngeen mën a nekk un interlocuteur valable pour gouvernement bi?
Gis nga, ñun suñu association.
Da ngeen bëri ay association trop.
Bari nañ ay association, mais ay association yu fiable la. Gis nga lii li ma lay wan nii mooy sama procès verbal GIE bi ma jiite moo nekk nii. Li ma lay wan nii mooy sama statut GIE. Mu ngi nii. Kon ñun li état laaj lépp am nañ ko. Lii mooy sama groupement d'intérêt d'économie du règlement intérieur.
Waaw, mais bu fekkee yow da nga ñëw créer sa association, keneen créer association.
Moo nekk nii. Léegi lii Lii mooy sama Lii mooy sama original NINEA moo nekk nii.
ba 1000 association. Du ngeen mën a nekk interlocuteur.
Sama registre de commerce moo nekk nii.
Association yëpp yi nga yor ni yor nañ ko.
Sama registre de commerce moo nekk
Mais sama question mooy est-ce que association yi bëriwul, ëppul?
Association yi ëppul, parce que loolu c'est le rôle de l'État. Parce que tey booy wax mbay, mbay bu ñuy wax mbay, Tëngéej moo tax ñuy wax mbay, village de Kounoune mooy tax ñuy wax mbay, parce que gerte gi ñu jëkk a bay Sénégal, Kounoune lañ ko bayee. Kon tey ñun, président de la République war nañu mën a reconnaître li nga xamante ne nii moom la nit ñi di am, plateforme yi ñëpp am, ñun ñu am ko, li nit ñi di jot ñu jot ko. Mais ñun Kounoune, dëkk bu toll ni Kounoune, mais mënuñu am sax xant ak tracteur moom lañ yor te ñoo koy débrouiller ci suñu bopp. 70 000 tracteurs yi ñuy wax fu mu nekk, mais nañ ñu ci jox benn. Ñun benn tracteur rek bu ñu ko amoon baax na. Benn tracteur kese bu ñu ko amoon mën nañ satisfaire, parce que mën na def le tour, mën na def le tour. Mais tey jii yow doo jot tracteur, doo jot engrais, doo jot dara. Mais lan nga jot? État la la dimbalee.
Waaw, seen ministre ban lu fi njëriñam alors?
Ah?
Ministre agriculture, lu fi njëriñam?
Man xaw ma ko njëriñam moom, vraiment xaw ma ko, parce que man gisaguma loo xamante ne nii defal nañu ko ñun. Defalaguñu dara, du financement, du dara, dara loo xamante ne nii jóge na ci ministère de l'agriculture ñëw ci ñun. Engrais bii bind naa, mais le directeur d'horticulture nee na ma bindal, mais bind naa, mais jusqu'à présent jotaguma dara. Suñu tool yi mu ngi mat a engrais, amuñu engrais. Suñu tool yi mu ngi mat a engrais, amul engrais, amuñu engrais buñ ci def. Dañu bëgg nag, ñun bindoon nañu, ci réew mi lañ bokk, ay maraîchers lañ, ay doomi réew ñi, nañu jox suñu quota engrais, parce que dañ ko soxla. Mënuñu bay suñu gàncax, parce que fi mu toll nii ñu ngi ci saison filière d'oignon bi. Mais ñun c'est pas que filière d'oignon rek moom la ñuy béy. Fi mu toll nii ñu ngi ci deuxième campagne bi, ñu ngi commencé carotte bi ak chou bi, mais yooyu day laaj engrais. Foofu carotte bi tam may ñëw. Loolu moom le directeur de kii laa koy wax, de l'ARM, ñu organiser ci importation carotte bi, ndax ñun suñu carotte d'ici 2 mois dinañ commencer produire à 100% carotte nag, te dañuy produire fii ba mois de septembre ou octobre production de carotte, parce que def dañ ci ay hectares yu bari. Ñun newuñu ci soble bi rek, ñu ngi fépp, jaxata, aubergine yépp la ñuy béy, kaani, ñu ngi ci filière yépp. C'est pas que man damay jël 12 hectares def lépp soble, déedéet, mais dama koy diviser en trois ou en quatre, def lii, def lii, def lii. Newuma comme indien bi ne mbaan day jël 100 hectares def ko soble ou 60 hectares, mais kooku bu ñoralee fan la jëm? Camion bu mu chargé 30 tonnes la, 30 tonnes bu ñëwee marché Thiaroye, kañ la koy écoulé? Ñun dañuy def ay sacs yu 40 kilos yi à 125 sacs loto, mu doon ay 5 tonnes, 6 tonnes, moom la ñuy indi. Des fois ñu indi ñaari oto, des fois ñett, pour bañ marché bi écoulé wu. Mais kooku
Mais est-ce que jotul aussi ku nekk yem si benn mbay? Yow booy bay soble, kee di bay chou, kee di bay carotte, écoulement bi dina gën a yomb.
Boobaa day manqué.
Bu fekkee jaxase mélangé, yow lu lépp lépp ngay def, keneen def lépp lépp, finalement bu ngeen tasee si marché bi.
Boobaa soble bi day manqué.
Mujjee yàq seen loxo.
Organisation bi ma lay wax boobu, loolu maa ngi koy ñaan le directeur de l'ARM boobu, moom moo ko war a def, en passant par le ministre du commerce et le ministre de l'agriculture. Nañu def une organisation ci agrobusiness ak petits producteurs yi. Petits producteurs yi nañuy commencer en novembre. Au-delà de novembre ñun dinañ commencer jëmbat suñu soble yi. Mars ñu commencer jaay, février, premier moitié d'avril, 15 avril ñun suñu écoulement jeex na. Léegi agrobusiness yi ñëw.
Commencé en mois de mai, mais ba biir nawet. Organisation bi la ñu war a def, ñëpp nekk ci jàmm. Mais baykat ñorul mënul jaay. Mais loolu dafa metti, dafa metti trop. Te yow am na ci ñoo xamee ñu ngi defoon ay prêt bancaire, fu ñu koy fayee? Fan lañ koy fayee? Bu dee yow li nga xamee moom nga investir mënoo ko génne, foo koy fayee? Da ngay mujjee jëlaat ci say bien, bu dee am nga ko, jaay ko, mën a dem solde banque. Mais loolu nit mën na ci dëkk? Nit mënul dëkk ci loolu. Il faut que nag président de la République def benn organisation forte sur l'horticulture, parce que tey mbayum dër mi mooy dundal population bi. Ñun bu ñu bayul supame, bayuñu carotte, bayuñu nawe, bayuñu poivron, bayuñu jaxata, bayuñu kaani, mais nit ñi lan la ñuy dunde? Kon nag ñu ngi def effort yooyu yëpp di bay loolu, nañ ñu jàppale. Mbay mi du soble rek li ñuy bay, soble moo ci gën a tuuti. Soble benn période la, ñun benn période la ñuy bay soble, muy première campagne. Bu jeexee duutuñu ko laal, duutuñu ko laal. Ñu ngi dem ci ay supame, carotte. Ñun dañu yàgg ci mbay, mbay dañ ci juddoo, màgg ci, yaru ci. Suñuy papa yi dañu fekk ñuy bay. Mbay héritage la ci ñun. Tey nit mën naa jàng ba yor ay CV am, bu ñëwee ñu jàngal ko mbay, parce que xam-xam bi fii la nekk ci bopp bi, dafa nekk ci suñu bopp. Xam-xam bi dañu xam ñun tey boo planté supame, ñaata temps la war a def nga bay ko, irriguer ko, ñaata temps la war a def nga def ci engrais, ñaata temps la war a def nga def ci produit. Loolu dafa nekk ci suñu cerveau yi. Loolu nag kooku neex na jàppale. Ki nga xamee boo ko jàppalee tuuti si bu ñoralee, nga fixel ko prix supame bi, fixel ko prix soble bi, fixel ko même prix carotte bi. Mais yooyu yëpp, denrée yooyu yëpp dañu diis. Tey bu ñu ko doon peser, ñun ay milliardaires la ñuy doon, dañuy am xaalis, du ñu jooy, du ñu dem ci benn télé di jooy wala benn rajo, parce que koo dégg mu yuuxu rek, la mu daj moo metti. Fi mu toll nii, fi ñu toll nii, li ñuy dund dafa metti. Moo tax nag le président de la République moom laa ciy interpellé. Le dernier mot moom laa koy jox. Élection législative lañ jëm, na jàppale nit ñi. Man de néew ma ne dama koy sanctionner ci législative, man moom laay votel, mais nag mënuma garanti ne ñeneen dinañ ko votel, parce que nit ñi dañu mer.
Voilà, jërëjëf.
Mais nit ñi dañu mer, seen xol moo jeex. Bay mënoo jaay, mais dafa metti, Pierre.
Waaw, metti na.
Dafa metti trop, bay mënoo jaay. Mais suñu soble yi mu ngi ci tool yi. Boo demee marché wala boo demee marché, dina fa am plus de 20 jours doo ko mën a jaay. Soble bi nekk foofu, kër gi lan lay dundee? Ñu ne ci kër gi lan la ñuy lekk? Da ngay dem ci boutique bi di lebi. Bu dee ne boo demee marché jot sa xaalis, mais di nga mën a dundal sa njaboot. Il faut que loolu ñu gën ci veiller. Li may wax nag dernier mot mooy nañu recevoir. Ñun bëgg nañu recevoir, audience la ñuy naan. Palais bële, palais Sénégal gépp la, mais nag tey moom la fa Yàlla teg, moom la ñuy ñaan audience. Nañu may audience.
Jërëjëf.
Nañu may audience ñun maraîcher national yëpp. Waxuma sax man kuréel gi ma jiite. Nañu may audience ñun maraîcher national yëpp, mu toog ak ñun, wax ak ñun, xam lan moo ñuy miti. Comme wax nañ ko ay ndawam, ay ndawam boobu ba léegi dégguñu ko. Mais moom nañu recevoir, nañu recevoir. Loolu lañ koy ñaan.
Mi ngi lay dégg.
Mu ngi may dégg. Président de la République, recevoir ñu, recevoir ñu. Recevoir ñu.
Walfadjri lay suivre tous les jours.
Walfadjri lay suivre tous les jours.
Mi ngi lay gis.
Li may wax nii nag, recevoir ma. Man mii kat recevoiral ñëpp sax laay wax.
Jërëjëf, merci.
Maraîcher yëpp, maraîcher national yëpp, recevoir leen.
Merci beaucoup.
Bëgguma sax nga recevoir ma man rek.
Jërëjëf.
Woowal maraîcher yi nekk ci territoire bi yëpp, nga recevoir leen.
Waaw.
Jéem a xool li leen di miti, nga saafara ko.
Jërëjëf Baye Demba Samba.
Waaw, te nga ut benn député ci maraîcher national bi mu lay man di informer à l'Assemblée nationale.
Voilà, message bi
Xaw ma nag koo koy def, message boobu jàll na. Man boo ma ko defee it ma jël.
Voilà.
Parce que man damay wax li nga xamante ne nii moo concerné mbay.
Merci beaucoup. Waaw, heure bi jeex na. Baye Demba Samba nekk président GIE producteur maraîcher de Kounoune et environ, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw Pierre.
Waaw, jëlal 10 secondes.
Waaw, 10 secondes. Waaw, loolu moom di ci gërëm, parce que en général nit ñi bu ñu ñëwee télé dañuy gërëm seen yaay. Mais man sama papa lay gërëm, parce que xam nga lu tax? Sama papa daf ñu dala jàppale bi ñu doonee xale ba léegi, jàngal ñu liggéey. Tey ñeewuñu kenn, ñu ngi liggéey di suturlu, di am li ñu bëgg. Papa bu mel noonu nag, boo ko amee da nga koy gërëm di ko sant.
Jërëjëf.
Maa ngi koy gërëm sama papa, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amin, amin.
Defal ko wér, defal ko papa yëpp nag.
Voilà.
Ci barke yonente bi. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Donc mbokk yi, fi la ñu jëm ak yéen ci invité mi-journée bi. Ñu ngi leen di gërëm ci li ngeen ñu doon suivre, di leen jox rendez-vous suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.